Jërë ngeen jëf, mbokk internet Live Sénégal TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, ziar leen, amaan mbégte ak contentement saa su ne ni ñu koy defee à chaque fois itam. Bu actualité bi toll fii, ngeen xam ni du ñu mën a ñàkk toog di ko ñëw di ko faram fàcce ak yenn ci mbir yoo nga xamante ni si daañu ci xew. Toute façon, d'après li nga xamante ni si moo nekk suñu ay sources et d'après li nga xamante ni itam moo daal di doon Seneweb ak yeneen chaînes yoo nga xamante ni si am na ci réew mi, mu nekk mbirum li nga xam ne moo daal di nekk borom yaari tur yi nga xam ne daanaka barki démb ba tey ñu ngi ciy wax, mu daal nekk mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Kon ngeen jàpp ni am na ñu wax ne le procureur actuellement mu ngi janoog li nga xamante ni si moo nekk équation boo nga xam ne daanaka xamut fu ñu koy waxee, au delà ci li nga xamante ni si moo daal di nekk borom ñaari tur ñuy tudd la ca war a xew ak yeneen. Waaye tamit na ngeen xam ne la nga xamante ni si daal day ñeel santé publique, ñeel mbirum VIH bi nga xamante ni si daal nañ ko propagé ci réew mi. Loolee dinañ ñëw. En tout cas, kon ngeen xam ne ci mbirum 12 doomu aadama yi nga xamante ni si daal nañ leen di teg loxo ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum acte contre nature ñu leen koy tuumaal. Loolee itam ba tey mu ngay wéy di indi li nga xamante ni si moo daal di nekk ay coow. Ginnaaw itam information yi nga xam ni daal nañ koy jëlee ci Seneweb, ñoom dañoo daal di révélé bi lépp scandale. Kon ngeen jàpp ne ñi nga xamante ni si ñoom la ñu rek daal di tuumaal mbir moom daal dina leen defare fële ci parquet bu tribunal Pikine Guédiawaye tey ji ci altine ji. Alors kon ngeen jàpp nag ñoom lañ leen di toppee bokk na ci li nga xam ni moo daal di nekk mbirum association de malfaiteurs, bokk na ci itam li nga xam ne moo daal doon acte contre nature, waaye tamit transmission volontaire du VIH sida et mise en danger de la vie d'autrui. Lii moo nekk ay chef d'inculpation yoo nga xamante ni si moom la ñuy toppee Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom la ñu àndal ca mbir moomee. Kon ngeen jàpp ne jamono ji di wax ak yéen, daanaka mën ngeen ni enquête ba ñu ngi ko daal di wéyal fa la nga moo daal bi nekk brigade de recherche bu Kër Massar. Ba léegi nii ñu ngi fa. Kon ngeen jàpp itam dina ci am yeneen arrestation yoo nga xamante ni si gars yi ñu ngi koy waajal, bu ñu sukkandikoo ci yenn yoo nga xamante ni si moo nekk way këru taskatu xibaar yi. Kon ngeen jàpp ni moom procureur bu Pikine Guédiawaye Saliou Ndicko actuellement nii rek mu ngi daal di confronté wu ci li nga xamante moo daal nekk ab équation bu rëy. Loolee nag, au delà ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ay qualification pénale yoo nga xamante ni si actuellement moom lañu rek daal di retenir ci bile procédure. Kon ngeen jàpp ne bokk na ci li ma doon wax sànq ca booba, mu nekk la question bi nga xamante ni si moo daal di nekk la gestion sanitaire des suspects. Loolee nag daal di nay jur li nga xamante ni si moo daal di nekk ab question ba sax ñu bëri wax nañ ci tey ji. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, moom tam daal da ciy àddu. Alors kon ngeen jàpp ni aussi itam ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbir moomee, c'est que juróom-ñett ci ñoo nga xamante ni si ñoom ñu le nemmeeku nañ leen fa, daal dinañ ni teg loxo, waaye tamit ñoom ñu le déclaré nañu daal dinañu am li nga xamante ni si moo daal di nekk VIH sida. Kon ngeen jàpp ne ci 12 nit yi nga xamante ni si teg nañ ni loxo, jàpp leen ni kon juróom-ñett ya ñoo ci am doomu jàngoro bi nga xamante ni si moom la ñu tuddee sida. Kon mu des ñeent ñi nga xamante ni si ñu ngi laam-laam ba xam am nañ ko wala amuñu ko. Alors loolu itam nañ taxaw leneen itam ngeen daal di xam ni loolee, selon le quotidien d'information groupe Futurs Médias, l'option privilégiée par le parquet serait de soumettre les personnes porteuses à un traitement médical approprié dans un cadre contrôlé afin de rompre toute chaîne de contamination aussi bien entre détenus qu'à l'égard du personnel pénitentiaire. Alors kon lii moo nekk li nga xamante ni si moom la ñuy le parquet di sàqte loolu, bu ko defee mu daal di leen di soumettre ci li nga xamante ni si moo daal di nekk benn traitement médical ci képp koo xamante ni si dañoo jàpp ni dangaa daal di am bi lépp doomu jàngoro. Alors kon ngeen jàpp ni il s'agira journal ba léegi nii mooy wax loolee nag. Kon ngeen daal di xam ne dañuy envisager indi ci ay mesures yoo nga xamante ni si dañuy isoler ñoom ne, waaye tamit daan leen di encadrer strictement à des fins thérapeutiques et non disciplinaires dans le respect de la dignité humaine et de la confidentialité médicale. Kon lii moo nekk li nga xamante ni si ñu ngi koy sàkku ci mbir moom. Alors mais par là aussi c'est une précision par li nga xamante ni si, mais kon ngeen jàpp ni yooyee précaution sanitaire yi nga xamante ni si dañ koy jël, kon jàpp leen ni yooyee ay obligation la ngir rek de l'État en matière de santé publique ak itam bi nga xamante ni si moo nekk droit humain ngir sàmm ak yelleefu doomu aadama, waaye tamit ngir li nga xamante ni si sàmm lay de war a nekk santé publique, day jar ñoom ñu le ñu leen di isolé côté, daal leen di wutal li nga xamante ni si moo daal nekk benn traitement. Bu ko defee ñoom ñu le du ñu rek daal di wàll kenn ci li nga xamante ni moo daal di nekk bi lépp doomu jàngoro. Alors kon ngeen jàpp ne elles sont de nature à se heurter De forte pression dans un contexte où l'affaire suscite une vive réaction au sein de l'opinion publique. Loolee itam ngeen jàpp ne kon L'Observateur moo ko rek daal di bind. Lan leen li tam ngeen mën koo jàpp ci mbir mi, ngeen xam ni kon ci mbirum 12 nit yooyu nga xamante ni si dañ leen a tuumaal ci mbir moomee fële ci Kër Massar leen jàppe. Kon ngeen jàpp ne enquête bi am na ci yenn loo nga xamante daal dina koy def ci ay révélation, ñoom gendarmerie ñoo ko rek daal di cee def. Et aussi ngeen daal di xam ni am na ay aveux yu nga xamante ni si moom Pape Cheikh Diallo daal na ko def. Loolu itam dinañ dikkal. Kon jàpp leen ni Internet Live Sénégal TV, la brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar daal dina démantelé li nga xamante ni si moo nekk benn réseau de 12 personnes yoo nga xamante ni si dañoo njort ni ñoom mi la dañoo takkee ci li nga xamante ni moom la ñuy bindee ay mbiru yoo nga xamante ni si jékkut, jaaduwul, waaye tamit dëkkuwul ak yoon. Te yooyu nag enquêteurs yi ñoom ñoo ko daal di découvrir. Bu ñu sukkandiku ci lenn loo nga xamante ni si moo nekk ay rapport médicaux yoo nga xamante def nañ ko ci dossier bi. Kon ngeen jàpp ni juróom-ñett ñi nga xamante ni si daan nañ leen di tudd ci wàll wu ñoom ne daal dinañu am li ñuy tuddee jàngoro yi sida. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci information yu Seneweb, l'exploitation mu nekk téléphone yi nga xamante ni si gars yi daal dinañ koy exploiter sax ñu daal di koy jël ci biir enquête bi, daal dinay wane loo nga xamante ni si ñoom gendarmerie daal dinañ koy teg loxo, mu nekk ay éléments yu ci mel ni ay audio yoo nga xamante ni jàpp nañ dafa daal di xaw compromettant, notamment ci li nga xamante ni si moo daal nekk Pape Cheikh Diallo ak itam ki nga xam ni moo di waykat bi di Djiby Dramé. Confronté ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ay résultats de l'enquête au cours de son premier interrogation. Kon moom Pape Cheikh Diallo, ginnaaw ba mu jàkkaarloog ñi nga xam ni ñoo daal di nekk enquêteurs yi selon Seneweb bien sûr, kon ngeen jàpp ni moom mi la rek daal dinay reconnaître li nga xamante ni si moo nekk li ñu koy jiiñ, mu nekk les faits qui lui sont reprochés. Nee nañu daal dina koy nangu selon la gendarmerie, selon Seneweb, d'accord. Leneen itam kon ngeen daal di jàpp ni il aurait toutefois refusé de livrer ses partenaires. Kon moom nangu woon daal di joxe turu ñi nga xamante ni si ñoom ñi la ñoom la sëkkal mbir moomee. De son côté, ca genn côté, genn wàll ga, moom Djiby Dramé daal dinay indiqué ñi nga xamante ni si ñoo nekk enquêteurs yi avoir connaissance d'une relation avec Pape Cheikh Diallo, entre Pape Cheikh Diallo et un autre mis en cause, employé du secteur bancaire, selon la même chose. Ba tey bu sukkandiku ci enquête bi nga xamante daan nañ ko révélé selon Seneweb bi nga xamante ni si ñoom nee nañ enquête bi la gendarmerie moom moo ko def. De l'autre bord, moom mii di Djiby Dramé daal dinay nangu ni am na benn relation moom ak ki nga xamante ni si moo nekk Pape Cheikh Diallo ak itam banquier bi. En tout cas moom dafa bokk ak Pape Cheikh Diallo ki nga xamante ne si moo nekk banquier boobu la nga xam ne ñu ngi ko ci doon tudd. Alors kon ngeen jàpp ni 12 nit yooyu nga xam ne ñu ngi leen di toppee association de mal, wax naa ko sànq, mu nekk association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire de VIH par rapport sexuel non protégé ak li nga xam ne moo daal di nekk mise en danger de la vie d'autrui. Ñoom kon tey ji ci altine ji ñu ngi jàkkaarloog ñi nga xamante ne si moo daal nekk procureur bu tribunal Pikine Guédiawaye, Saliou Dicko, sauf changement de programme. Kon jàppale ni ñoom ñaar daal dina leen di déféré. Loolu moo nekk information bi nga xamante ni si moom lañ ci mujjee am. Kon fële ci tribunal Pikine Guédiawaye, Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak ñenn ñi nga xamante ni si ñoom la ñu tuumaal ci mbirum borom yaari tur yooyee daal dinañ leen di déféré ci kanamu procureur. Kon jàppale ni moom animateur bi di Pape Cheikh Diallo, waykat bi di Djiby Dramé ak ñenn ñi actuellement ni daal dinañ di déféré fa tribunal de grande instance hors classe de Pikine Guédiawaye. Ñi ko def nag moo nekk les éléments de la brigade de recherche de Kër Massar, ci ay ci am ànd ci escorte boo nga xamante ni si waa GIGN ñoo rek daal di ànd ak moom. Alors kon lu groupe jàpp leen ni dañ leen a teg loxo ci li nga xamante moo daal di nekk mbirum démantèlement d'un groupe homosexuel présumé et de transmission volontaire du VIH. Kon jàpp leen ni ñoom ñaar seen ëllëg mu ngi ci loxol ki nga xamante ni si moo daal di nekk le procureur de la République. Kon ñoom Djiby Dramé, Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom la ñu tuumaal ci wàll woowee ne defere na leen ci kanam procureur déjà. Kon seen ëllëg ba xam ñu ci guddi gi bët setagul. Actuellement mu ci loxo ki nga xamante ni si moo daal di nekk procureur de la République, ba xam moom itam lan la ci dogal. En tout cas ngeen xam ne tamit am na ñaar nit ñoo nga xamante ni ñu leen doon àtte tey jii ca fële ca Pikine Guédiawaye. Kon ngeen jàpp ne tamit mbirum góor jigéen leen toppee ak yu ni mel. En tout cas daan nañ leen 5 at ci kaso ak itam 1 500 000 te war nañ koo joxe ci amende. Alors kon jàpp leen ni Aussi loo nga xamante ni si bëgg naa ko souligner, ñu leeral ko, mooy que ni li nga xamante ni si moom la téléphone yi daal di génne, li ñuy faral def téléphone yi wax na. Kon li nga xamante ni si même bu fekkente ni si nee nañu moom Pape Cheikh nanguwul a révélé li nga xamante ni si moom moo nekk turu ñenn nekk ay partenaire am, téléphone yi am na leen loo nga xamante ni si daal tax. Kon loolee incha Allah dañ ciy ñëw ak yéen ñi nga xam ni yéen bu ñuy bàyyi xel ba tey selon les informations yi nga xamante ni si daal dinañ koy am ci Seneweb. Alors kon jàpp leen li nga xamante ni si moom la téléphone yi contenir yi te gendarmerie daal di koy génne ñeel itam, loolu itam day menacer d'étendre li nga xam ne moo nekk la liste des stations pour transmission du VIH. Alors kon jàpp leen ni benn opération la bu yaa boo nga xamante ni si moom gendarmerie daal dinañ koy mëne. Loolu sa moo daal di war a ñu daal di démanteler li nga xamante ni si moo daal di nekk bi lépp réseau ci 12 nit yi nga xamante ni si actuellement ñu ngi en détention. Enquête bi ba léegi ñu ngi ñëw, mais jàpp leen ni kon dont les premiers éléments sont rapportés par nos confrères de IGFM, le groupe Futurs Médias. Ñoom nag daal nañuy mettre, daal nañu leeral li nga xamante ni moo nekk benn système boo nga xamante ni si dañ ko organiser et des profils sociologiques yoo nga xamante ni si fasantikoo la. Kon jàpp leen ni investigation mu ne gëstu yi nga xamante ni si am na ci ba léegi ni xaajagul bay jeex. Kon c'est loin de connaître son épilogue. J'espère que mën ngeen ko comprendre noonu, ndax itam ba léegi ni gars yi ñu ngi ci procédure. Kon jàpp ngeen ni dossier bi daal dinay am ak accélération décisive ginnaaw ba ñu daal di tegee loxo ci li nga xam moo nekk benn téléphone iPhone 11. Kon jàpp leen ne l'exploitation technique de cet appareil daal dinay tax ba enquêteurs yi daal di accéder, mën a teg loxo ci li nga xamante ni si moo nekk ay preuves matérielles yu déterminantes yoo nga xam ne lu ci mel ni existence d'un groupe de site rencontre homosexuelle. Maanaam téléphone bi tax na ñu xam li nga xamante ni si moo nekk benn site, ay groupe yu bëri yoo nga xamante ni si ak ay site yoo nga xam ni ña fay daje mooy ñi nga xamante ni si ñoo daal di nekk borom ñaari tur yi. Ñoom dañ doon utiliser ay canaux de communication. Alors ci données yooyu mu nekk ay données numériques yoo nga xamante ni si moo daal di constituer le pivot de l'instruction en cours et ont permis de cartographier les interactions entre les différents membres présumés du réseau. Kon données yooyu noonu numérique yi moo tax ñu daal di mën a def la cartographie ci interaction yi nga xamante ni si am na seen diggante ci li nga xamante ni moo nekk ay groupe WhatsApp ak li nga xamante ni si moo daal di nekk ay site de rencontre entre ñi nga xam ne ñoo nekk ay borom ñaari tur yi. Alors kon jàpp leen ni bilan sanitaire bi nga xamante ni si dressé nañ ko te autorité daal da koy def, jàpp leen ni kon xaw na jaaxal loolu ñi nga xamante ni si moo nekk askan bi. En tout cas c'est préoccupant. Ci 12 nit yooyee ñu teg loxo, jàpp leen ni juróom-ñett yi ñoo ci am li nga xam ni moo nekk jàngoroy sida, bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante disponible na. Kon nit ñooñee nee nañu ñoom dañoo transmettre, maanaam dañoo wàlle li nga xamante ni si moo nekk virus bi, mu nekk benn nombre bu nga xamante ba léegi nii kenn mënagu ko déterminer. Xamagun tax ñoom ñaata partenaire la ñu jël sekkal. Maanaam xam na ni juróom-ñett ñoo ci am sida, waaye juróom-ñett ñooñu am na ñun ko wàll te xamuñu niñ ko wàll nan la ñu toll ak itam partenaires yi ñan la. Justement loolu itam ñu ko lijjanti. Nee nañ ko wàll tamit xamatul ñoom nan lañ ko wàlle. Kon mbir mi en tout cas benn scandale sanitaire la boo nga xamante ne si actuellement je pense que ku ci nekk war ngaa def li nga xamante ni moo daal nekk décryptage, parce que tamit wóorul li ñu faral di wax àdduna wóorul te Yàlla du te li day indi li nga xam ne moo daal nekk ay dégâts collatéraux. Alors kon jàppale ni l'analyse de ces profils révèle une diversité de situations familiales. Kon mbir mi am na ci li nga xamante ni si moo daal nekk ay nemmeeku nañ ci ay famille yoo nga xamante ni si yu fasantikoo la. Kon ngeen jàpp ni itam mbir ma mën nañ caa nemmeeku ay personnalité publique ñoo nga xamante ni si àdduna xam nañ leen wala Sénégal yëpp xam nañ leen. Nemmeeku nañ ca ñett ñoo nga xamante ne si nee nañu ay marié lañu et père de famille, ak ñaar ñoo nga xamante ni si actuellement ay divorcé lañu, maanaam dañoo tas seenu sëy, waaye tamit am nañu ay doom, tandis que ñeneen ñi nga xamante ni si ñoo topp ñoom ay célibataire lañu, amuñu jëkkër, amuñu soxna. Kon jàpp leen ni ci yooyu découverte nga xamante ni si gendarmerie daal dina koy gis, kon ñoom gendarmerie ñu koy préparer activement li nga xamante ni si moo daal di nekk leen nar a topp ci boobu lépp opération. Kon ngeen jàpp les éléments extraits de matériel saisi Mel ni am na ci yenn mosum daal dinañ ko cay teg loxo. Loolee nag daal dina indi beneen série d'interpellation. Kon jàpp leen les enquêteurs actuellement ñu ngi xaar li nga xamante ni si moo nekk benn délégation judiciaire pour rek daal di procéder ci li nga xamante ni si moo nekk arrestation ci nit ñoo nga xamante ni si nee nañu doon leen rek daal di identifier, te ñoom ñi la ñoo rek daal di yaatal li nga xamante ni si moo daal di nekk bi lépp mbir ñee itam li nga xam ne moo nekk la santé publique. Mais en tout cas, ce qui est à retenir mooy que ni ñi ci jotagul teg loxo daal di leen di déférer devant le procureur. Kon seen ëllëg ñu ko wax procureur. Alors mbokk internet Live Sénégal TV, lii moo nekk li nga xamante ni si justement moo fi daal di xew ci wàllum xibaar ñeel li nga xam ne moo daal di nekk mbirum góor jigéen ñi nga xam ne boobu léegi ñu koy tudd. En tout cas, man je pense que actuellement il est nécessaire que ñu taxaw ci li nga xamante ne moo daal di nekk bi lépp loi criminalisant li nga xamante ni moo daal di nekk mbirum góor jigéen. Biroom ñaar tudd gi njëkk ma ci kàddu gi ci biir réew mi, ndax nekk loo xamante ni si vraiment kenn rafetlu ko, en plus tamit ñaaw na. Lu ci mën a xam daal dañu Yàlla suturaal, defal ñu jàmm, def jàmm ci réew mi, def jàmm sa xol yi, te defal ñëpp sutura. Jërë ngeen jëf mbokku internet Live Sénégal TV, on se donne rendez-vous incha Allah beneen yoon ak itam yeneen information. Jërë ngeen jëf.